Xam ne waxuma la borom bàkkaar, waaye ñi amut bàkkaar sax fa ñuy tiit. Bu ñëpp jaaxle, safara fudd, jant bi wàcc, ñaq yi wër nit yi, ñëpp waxtaan daw jëm ci maam Aadama: yow de la Yàlla bindee loxol boppam, dëkkal la aljanna. Yow de la Yàlla wal ci yow ruuxam, wax malaaka yi ñu sujootal la. Te nga wax ndax mu dimbale ñu. Mu ne ma dama lekkoon garab ga, nafsi nafsi. Dem leen ci Nuux, ñu dem ci Nuux, mu ne dama ñaanu sama nit, nafsi nafsi. Dem leen ci Ibrahim, mu ne ma dama naroon ñetti nar, donte nar yee du nar, nafsi nafsi. Dem leen ci Muusa, dama rayoon nit, nafsi nafsi. Dem leen ci Isa. Ñoom ñëpp ñu tudd ne sama borom mer na mer moo xam ne mosu ko mer te du ko mosu mereti, nafsi nafsi. Dem leen ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ma jóg nag ñëw ci suufu aras su jootal sama borom, mu yankawal ma ci xeeti sant loo xam ne mosu ko jox kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Ba Yàlla ne ko yëgatil sa bopp, washfa tushaffa, sal tu'ta, laajal joxeef la, washfa tushaffa, koo ramuñu tinu ko. Ndeysaan, Yàlla di ko jox, di ko jox, di ko jox, te Yàlla dina ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu ramam yonantu fekk ci àdduna ak ci àllaxira, ba lu ñu am ci ay projet mu sottal ko, lu ñu am ci jaaxle mu dindi ko. Yal nañu Yàlla defal loolu ci barke yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Baat yu niroo yaa ngi noonu, maniinun ak maniinun. Bii borom kattan, ku am kattan, ku dëgër lay firi, bii di firi ku lompañ. Mu indiwaat yeneen ñaari baat yu niroo, manuun ak manuun. Mu ne manuunun mayaakoon la, yonent bi faran joxe, joxe koo xam ne ragalul ñàkk. Xayra di ujbin, mbir moom nekkut di borom yéem boppam, yéemut boppam, yéemut jëfam. Manuuni duut koo xam ne dafa yéem boppam, yéem jëfam, ay kathiir limtinaani, koo xam ne fay ndamu, ndamu waakoon, ñaaxaakoon, koo xam ne lu mu la jox dana la ko fàttali. Yàlla ne la yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa. Yonent bi nag yéemut boppam, yéemut xalaatam, yéemut jëfam. Moom jaam tàmm na rek tànn it di jaamu boromam subhaanahu wa taala. Bu Yàlla waxee mu wax, ñëpp def. Bu Yàlla waxul, su indee xalaatam nangu xalaatu ñeneen ñi. Léeg-léeg sax mu bàyyi xalaatam te moo gën a jub xalaat, dem ci xalaatu ñeneen ñi. Bu defaan benn plan, ñu ne ko ndax ci yow la jógee wala ci Yàlla la? Bu ne ci man la jógee, bu ko defee ñu indi seeni xalaat. Sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu ànd ci ak ñoom, ni mu ko defee ca Badr ak ci yeneen i barab. Wa miftaaxun mooy alfatixu lima xuliqa, mooy caabi ji. Lépp lu tëju woon ci ñàkk, ci moom la tijjee ko. Lépp lu tëju woon ci mbaax, ci moom la tijjee ko. Lépp lu tëju woon ci yiw, ci moom la tijjee ko. Moo ubbi am gi gannaaw bu ñàkk amee, moo ubbi yiw yépp, ubbi leer yi gannaaw bu lëndam amee. Mooy wa misbaaxun, mooy làmp, muniirun, bay aji leeral. Inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila llahi bi idnihi wa siraaja muniran. Mooy làmp bi nga xam ne mooy leeral. Jawaadun tab la, sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu yore rek joxe ko. Joxe na ab araabiyu ay xuur ci gàtt ba mu daw ñibbi, ne waa këram, waa dëkkam, waa tundam, wuyu ju leen, nangu leen yonentu kii de, gis naa kuy joxe, waaye moom fay joxe, joxe koo xam ne ragalul ñàkk. Moo tax Bilaal mi nga xam ne moo yore woon alal ji, léeg-léeg bu yonentu bi daan joxe doole mu denc ca dara, yonentu ne ko déedéet, joxel, aati bilaalan wala taxsha min dil arshi iqlaalan. Laa ilaha illallah. Bu ragal mukk ne Yàlla danañu ñàkk lool. Wax na ko ci xadis ne sarax du wàññi ci Yàlla lu jaam dara. Ki nga xam ne bu yoree junne, joxe junne ba foog ne junne la dese, déggut. Jawaadun tab la woon, sallallahu alayhi wa sallam. Mustafan mooy kii suñu borom tànn, mooy kuñ tànn ki, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama Aynul uyuni mooy sangu-sang yi. Aynu fii sang la fii firi. Ana ko kan la? Cheikh Alxaaji Malik mu ne munaajan mooy kuñ deyaale ki, mooy ki Yàlla yootal. Fa awxaa ila abdihi ma awxa, loo xam ne moog Yàlla rek ko xam. Murtadan mooy kuñ gërëm ki, moom la Yàlla gërëm. Haadin mooy aji jubale ji, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Koo jaar ci moom du jub. Fa anta baabullahi ayu mri'in ataahu min gayrika la yadxulu. Bashirun mooy bégalaakoon bi, bashiran wa nadiran. Moom naan wax ne bashiru da leen bégale. Good news yëpp ci moom la jógee, sallallahu alayhi wa sallam. Wa laysa bi dhanini, déet muy ku ñu tuumaal, alal mughayyabi, ci luñ fàddal, luñ fàddu looli, mooy waxyu gi. Du koo xam ne dafay nëbbu dara wala muy indi dara loo xam ne wax loo ko lu ko Yàlla wax loo dana ko wax. Xam nga ne su doon nëbbu dee dana nëbbu laaya ja ca wala laayaat ya ca laxsaab yi wax ci mbiru Zeynab ak Zeyd bi ko Yàlla di takkaloo. Wa id taqulu lilladi an'ama allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka. Su doon nëbbu dana ko nëbbu de, su doon nëbbu de dana nëbbu abasa wa tawalla an jaahu lama, waaye moom nëbbuwul dara. In huwa illa wahyun yuha, te lu ñëw rek mu jàllale. Wa aynul xalqi, ki gën a tedd ci mbindeef yi, xad nahaana, tere nañu lépp lu bon. Mu jël nag benn ci yu bon yooyu nga xam ne daanaka moo gën a bon ci yu bon yi gannaaw shirk, muy aynan. Waaw, wala ci wàllu muamalaat moo ci gën a bon, muy lekk riba. Wa aynul xalqi, sangu mbindeef yi, wa aynul xalqi, ki gën a tedd ci mbindeef yi, ashrafuhum, xad nahaana, tere nañu aynan riba. Yubahitu, moom de dana gëlëmloo, dana jommal man ka nga xam ne ataaw dikkal na ko minal uyuni, ci alal yi. Dana ko jommal ci may, wala képp koo xam ne dikkee nga ko alal joo xam ne alalu riba la, fa koy delloo, wala alal ju lewul la, fa koy delloo ba nga jomme. Waaye jarayoon ñam àndaloon ñëw tuub si, ba mu agsee Abubakar laaj ko ana maliki yoon yi, mu ne nangam ak nangam laa leen def, ndax bañ àndee nangam ak nangam a am, ndax dañu ànd ñu jox leen ñoom ñëpp, moom joxuñu ko. Ba mu génnee nag mu rey leen, ñëw tuub si. Yonentu nangu tuub gi de, waaye ne ko de rey gi moom ak alalu jàmbur yi du ma ci ànd ak yow. Wa aynul xalqi, ki gën a tedd ci mbindeef yi, xat na xaanaa, tere nañu aynan riba. Yu baxitu, dana gëlëmal man ka nga xam ne ataahu dikkal na ko minal uyuni, ci alal yi. Bihi aynan unil na laysa aynun yumathiluhu bihi naylul uyuni ma sha'rahu qaddasallahu sirra. Aka mën a woy kaar. Bihi, ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, unil naa lañ ñu amalee aynan jàmm, aynan aafiya, jàmm juñ mën a am ñu ngi ko amee ci barke bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Laysa aynun, déet doomu aadama, yumathiluhu, di xem ak moom, kenn melul ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bihi, ci moom sax, naylul uyuni la amu xam-xam yi. Xam nga nooy mel, dangay xam jëfe la nga xam ba am, waaye la ngay xam bay jëfee la nga xam ba am bay mel nenn sax, ci moom nga koy jëlee. Kon noo koy dawe? Bi ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lay amee naylul uyuni, amu xam-xam yi, xam-xamu axira yi, xam-xamu duniyaa yi, xam-xamu zaahir yi, xam-xamu baatin yi, yépp ci moom la jóge. Ndax danañu wax ca kanam idil ijaadu wal imdaadu minhu, xewalug amal geeg xewalug tëbb ba ñu continuer di am ak ya cay topp gannaaw deeg laaxira ak aljanna, yépp ci moom la ko sama borom sallallahu alayhi wasallam, sama borom subhanahu wa taala jaarale, alayhi salaatu wassalaam. Nee na wa idlaalum bi aynin fi hajirin fa irhaasun lahu kullal uyuuni. Mu tudd lëf ci Yàlla jagleel yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu.